Njaboot gi yëpp.
Neexu ko.
Kii ku laal ki ci des rek.
Waaw.
Man yëg naa ko.
Ba pare neexu ko.
Neexu ko.
Neexu ko.
Ah.
Ne daa mel ni sama njaboot gi fii ci biir kër gi.
Ku toog ci kër gi sa ñaari doom di xeex, sa xol fees.
Waaw kay.
Waaye nag li ma gën a yéem ci moom mooy tab gi nekk ci moom. Nit am na ko te defu ko.
Ay man tabe gi.
Nit am na ko te mënu ko.
Tabe gi. Ay tabe.
Nit bëgg na ko te amu ko. Nit bëgg ko te mënu ko. Waaye am ko, man ko, def ko ca waxtu wa. Ah, Yàlla mayu ko ñëpp. Loolu jagle la. Am ko, man ko, def ko ca waxtu wa. Alaaji, lu ñu këtt lu ñu joon a koy faj. Léegi wax naa ko ci télé bi. Alaaji, loo bari bari ndox, inondation bi mu inondé amulul njëriñ ki ci néegam, néegu ña xam di lakk bu ñu mënta tànk ca ndox ma fay néeg ba.
Barki yonent bi.
Amulu ko njëriñ. Yàlla xam na ko. Bu dëkk bi feesoon dell ak ndox te mënuñu cee fay benn néeg, ndox ma amul njëriñ. Lu ñu këtt lu ñu joon a koy faj. Ba ñu nee coronavirus, ñu ne ah, yi fi dina laaj xaalis de. Ah waaw, moom fi ñuy jëlee luñ koy xeexe.
200.
Mu génne 200 millions teg.
Waaw.
Ñu wax ci construction jumaa Tiwaawan, mu ni Touba ak Tiwaawan genn njaboot gi la. Benn maam mi la. Benn mission bi la, benn liggéey bi la joxe. Sans compter nag université bu mag bi nga xamante ni bii muy symboliser dëgg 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 vision bi nekk ci Sëñ Mountakha Mbacké.
Consulter seeni collaborateur, alaaji, te seen collaborateurs yi di wax dëgg. Suñu gouvernants yi foofu la ñu war a wàcc. Ñoom suñu xalif généraux yi, alaaji, dañuy jokkoo ak seeni collaborateur, ñu leen di informer en temps réel.
Réel.
Li xew ci réew mi.
Ñu koy jàngat ñoom.
Ñu koy jàngat, di consulter. La Omar bun Xataab waxoon sama maam, aaya la wala hadis?
Wallaahi.
Dégg nga?
Wallaahi.
Bu dee hadis la daal, ci yow la jóge, nañ ko waxtaanee.
Wallaahi.
Waa mii nit ku toll noonu. Ñoom nag ñii seen tànku maam yi lañ ne ba tey.
Wallaahi.
Am seen gouvernement entre guillemets.
Wallaahi.
Porte parole, am ñu dénk lii, am ñu dénk lii, am ñu dénk lii. Région bu ne, alaaji, ñu am fa ndaw. Da ngay dégg le représentant du khalife général des Tidianes, le représentant du khalife général des Mourides ensemble.
Wallaahi.
Dégg nga loolu?
Wallaahi.
Toogal leen ci ay bërëb.
Wallaahi.
Di leen defalee rapport. Ana lu leen di rëcc?
Wallaahi.
Te ñooñu dañ leen di wax exactement li xew.
Xew, ok.
Boo déggee Abdou Diouf naan la.
Kenn lay jox fu rapport.
Musuma yëg ne, déglul, meew ak beurre ñi ngi koy jaayee 5 dërëm takk juróom ci ñun réew, mosuma ko yëg.
Nga xam ne joxuñu ko rapport bu baax.
Waaye ñenn ñi nee nañ journal La Soleil bi nga xam ne moo daan génn, nga xam ne ñëpp xam ne lii journalu état la, nee nañ bi ñu doon jox ñi ak bi ñuy jox Abdou Diouf bokkul. Mais loolu lan moo ko gën a garaaw? Journal Soleil nga xam ne xalamal nguur gi rek la fi nekkee. Alaaji, ñu ne bi ñu ñin bi ñu doon jël ñin bi ñu doon jox.
Mu ñuy jox xibaar ak néew.
Waaw, boobu nga xamante ni xalamal nguur gi 100 %, bi ñu doon jox Abdou Diouf ak ñin bi ñuy jox bokkul. Bi ñu jox Abdou Diouf moo gënoon a garaaw ci xeetu xalamal. Abdou Diouf jàpp ne réew mi fi nekk nii nit ñi ci àjjana la ñu dund.
Alaaji, loolu garaaw na.
Ba keroog deuxième tour yi muy dem toog Sud FM, ñu koy laaj, mu naan j'ai jamais été au courant que café dañ koy jaay 5 dërëm ci miim réew ak beurre. Waaye ab doy tubaab.
Dund ko.
Yow xamoon nga ne di nga, yow xamoon nga ne di nga dem.
Loolu ko dund.
Jënd.
Moo tax nag. Moo tax.
Moo tax ñuy wax ne, ñenn ñiy wax ne Abdou bi muy dem am na ñoo xam ne nekkoon nañ fi ay collaborateurs am, da leen a mere, nit mënu koo dindi.
Waaw, wallaahi.
Parce que ba fii Abdou Diouf démentirul loolu.
Wallaahi.
Ci ay acte ak ay geste ak ay ñoomin seen. Léeg-léeg mu ñëw fi, gars yi wàcc nuyoo nii ak nii, mais ràcc ak xaqataay bi war nit ñi mësuñu koo gis. Du ci télé, du ci rajo.
Wallaahi.
Dëgg.
Wallaahi.
Parce que am na yenn yoo xamante ne nii lor nit ki la. Dégg nga?
Waaw, wallaahi.
Oui, Ablaye Wade, nit ña toogoon ca télé ba keroog, alaaji, 23 juin, di défendre son projet là, le quart bloquant là. Mais man maa waaru ci Yàlla. Alaaji, ñooñu après ñoom ñoo dem ci Macky di défendre encore son troisième mandat là. Jarul muy tudd tur.
Ci Yàlla.
Suivez mon regard.
Ci Yàlla. Nañ xool fi ngay xool.
Mais ñooñu, waa ñooñu, waaw, nañ suivre, nañ topp sama gët ba rek fa mu jëm.
Nañ xool fi ngay xool.
Imaginer loolu.
Ci.
Ba pare yow tam nga bëgg koo nangu. Ah, ñii est-ce que buñ faloo duñ leen di liggéey?
Moo tax duñu yem, moo tax duñu yem mukk ak kilifa diine laay mala ko.
Déedéet.
Ay kilifa
Yow déggoo li dama ne la, kilifa diine yi seen collaborateur, alaaji, yi ñu àndal, benn dañ leen di informer juste et vrai et en temps réel. Benn, ñaar, leur porte-parole, seen porte-parole yi au pluriel.
Texte bi nga xam ne moom la sëñ bi bind ginnaaw ba ñu toogee ba waxtaanee ko, bu ñu génnee, tarfatal ay nekk virgule duñ ko ci
yokk virgule, sëñ Bass. Du ci yokk virgule, du ci wàññi virgule.
Non, politique nag léeg-léeg président de la République sax wax dara nga ne non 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 non, xool leen fi président waxee, fi mu waxee ak fii bokkul, déggoo de.
Lu leer aajuwul interprété.
Jaru ko. 1 plus 1 égale 2.
Égal 2 la tudd de.
Jarul nga naan non égal non, du ko doon ci àddina.
Wax daal day wax daal, jéego daal day leer. Waaw, ni sëñ bi def daal, ñaan naa leen ngi bàyyi bu leen def marche. Dama ko sàkku léegi teg leen ko te gis nga, waxuma la loolu, mais relation bu rafet bi muy ubbiwaat, jegeyante bi muy ji bi muy indiwaat, en bi nekkoon ci xol yi da koy dindiwaat, parce que dañuy bokk benn jotaay yi waxtaan. Te nag bàyyil alaaji, bis bu leen sëñ Muntaxa invité ngan ba bernde leen, bu ñu ñibbisi ku ne day jaawale oto, dawal oto ko ca des. Bu ko defee cofeel am. Xam nga bu ma saalitee dawal sa oto ñibbisi, bu ñu ñëwee xaste jeex na.
Ay yow ma ne.
Kilifa diine yi dañoo kenn du ñoom.
En tout cas daal.
Kenn du ñoom.
Ngay dégg dëgg daal. Ñoom day ñooy jaxase réew mi de, waaye kilifa diine yi day.
Wallaahi.
Lu koy defar rek.
Yal na Yàlla fayal ñu leen.
Dañu ne de lu koy defar la ñu ne de.
Ñun de naw nañu leen, ñun de bëgg nañu leen. Ba ko dem rek samedi.
Waaw.
Samedi bi weesu maa ngi joxe benn exemple bu mel noonu ci nit ki bu ko Yàlla fu ko Yàlla di teg ak fi ko Yàlla di jaaree. Ma ne ci am na ñaar yoo xam ne ci Cheikh Béthio Thioune laa ko jàngee. Mu doon def ma doon def ak moom benn émission, mu ni bi Yàlla nammee ci man, def ci man li mu def ci man, la def ci sama xel ma xalaata, donte sama doole motewu ko, def teraanga wala bernde dëgmal sëñ Saaliwu. Yàlla nama nammee nama teefam gi ci man ba tey tax sëñ Saaliwu nangul ma ma am egg ma egg ci moom, mu nangul ma itam cër ba ma koy jox, ndax la muy yéene ba jox ko sëñ Saaliwu xam na ne ci la léppam di baaxee.
Dëgg la.
Mais Yàllaa def ci xelam mu xalaat, donte doole matewu ko ci am-am, mu def berne jooju yóbbul ko ko. Yàlla def ci xolub sëñ ba itam mu nangul ko berne ji mu ko yóbbul. Mu ni loola mooy wane ni nitu Yàlla bëgg koo liggéeyal sax taxul nga mën koo liggéeyal, day fekk Yàlla nam mu ci yow laneen.
Waaw waaw kay.
Tax mu def ci yow lëf loola nga am yéene, donte matewu ko, donte da ngay lebi ngir defal ko bernde jooja, te balaa ngay yegg Yàlla def ci xolam mu ëmbal la cofeel gu mu la tatagale ba boo demee yegg. Gis nga technique boobu alaaji bu moom la wala fi tënk naan buur bëgg la nga bëgg buur.
Buur bëgg laa ko gën.
Waaye bala laa buur di bëgg nag, Yàlla am lu mu namm ci yow ci teraanga, Jël ci xolu buur ubbi ko dugal la ci.
ndeysaan. Dugal la ca.
Buur bëgg la. Leçon philosophe boobu ci Cheikh Béthio laa ko jànge. Beneen leçon bi ma jàngaat ci moom Cheikh Béthio Thioune mooy aj Màkka. Man dem naa Màkka alaaj 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 ba 2017 laa soog a comprendre dëgg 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 xaqiqatul xaj. Mu ni li sëñ Saaliwu def ci man da di lu bët mënta gis, du itam lu xel mën a jàpp, waaye leneen la. Mu ni tekk rek, mu ni ndax la ñuy def Màkka, bu Yàlla dindi woon la ci di mbóot lépp yëfi dof la.
Dëgg la.
Maanaam action yi ñuy def.
Waaw.
Bu dul woon mbóotu gi Yàlla def ci muy mbóotu jaamu Yàlla gi.
Wër xeer wa.
Wala xeer, jël ay sànni Tëdd ci suuf.
sànni xeer jamba ja. Waaw.
Dem yenn ci ay naaj. Nee na mais mbóotu jaamu Yàlla ga Yàlla dëxëñ ci biir.
Moo ko niteel.
Moo ko Ba ku ci dem sax foog yaa nga àjjana.
moo niteel Màkka gi. Waaw, barki.
Ku aj Màkka foog yaa nga àjjana. Mbóot mooma nag. Waaw, mu ni mbóot mooma nag Yàlla def ci ak jaamam. Da koy def ci ay jaamam, ñu koy def ci seeni jaam.
Waaw.
Kon ku ni ñëpp yam da ngaa juum.
Waaw.
Après de mu soog a xoolaat nag, ma ni man ak ni ma miine Màkka, c'est vrai nag li ñuy demee Arafat yenn sax ci aw naaj.
Tëdd fa, tëdd ca suuf sa.
Tëdd fa. Loolu am na rox de, am na am de.
Naaj wi dañu bëgg a rey.
Nga ñëw alaaj tëdd Musdalifa tuuti as ndiir.
For ay xeer.
For ay xeer sol ci ay butéel.
Ñu ne la ba muy juróom-ñaar juróom-ñaar juróom-ñaar. Alaaj nga dem ca Jamra ja.
Alaaj damaa ñëw tëdd Musdalifa, Maître Alassane Sy tëdd sama ginnaaw, mu ñëw tëdd ci wetam. Jékki-jékki mu ëlbati sama loxo dal ko, mu yem ci man, ma waa kii du Hadj Mansour, mu ne ko waa kii du met. Mu woddu, ma woddu. Muy sëgg di fa ay xeer, muy imaginer mais ku ko fekkoon buntu tribunal di ko farloo ay doj.
Yére jigéen ñi tere góor naan leen góor du woddu. Te foofu ñëw woddul. Jigéen na wut solub tubéy ci góor ñu ne jigéen ñi fii sol leenu tubéy.
Ah.
Alaaji nga woddu. Du amum njiit lay.
Nga ñëw traversé mun naa. Ñu ni la xeewu jëkk yi doo ko laal, da nga koy tëb.
Demal sànni wa ca des.
Boo ci bu deuxième bi tëb ko. Troisième boo demee bul sànni 9, bul sànni 6, bul sànni 8, 7 ngay sànni.
Non, boo fa demee am na waneen doj boo xam ne nee nañu muy néegub Yàlla, na nga ko wër sept fois.
Ci Yàlla.
Bu dee da nga doon def ifraat.
Kaaba ga.
Jeex na. Bu dee da nga doon def tamattu nag, da nga arma, da nga umra woon. Kon boo demee da ngay def ta Kaaba ga ba noppi. Ay xeer Safa ak Marwa dee ko daw. Boo aussi ci lampe verte bi.
Nga cokki cokki, nga daw daw yu gaaw. Ñu ne la seytaane fa ne de.
May jàngataat Cheikh Béthio li mu wax, ma ne non, alaaj, ci laa dégg aj.
Dëgg la, dëgg la.
Ñaar ñii moo tax ma dégg aj. Baye Cheikh Samb mooy papa Cheikh Tidiane Samb bu Mbour.
Waaw.
Baye professeur Samb.
Waaw, Waaw, ndeysaan.
Waaw, nga xam ni kenn du moom, yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Ak Cheikh Béthio ñoo tax ma dëgg dégg dëgg dëgg Aj yomb lool ci man.
dëgg la de, ay mboota ca ne de. Mboota ca ne de, mboota ca ne de. Gis nga sama jigéen bi alaaji, nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy informer suñu xalif généraux yi, ngërëm la ñuy wut.
Ah.
Ñiy informer suñu président yi nag, dërëm la ñuy wut.
Ku wax loolu? Kii mu dégg.
Sama benn xarit la, xaw ma ndax bëgg na ma tudd turam.
Laa ilaaha.
Madame Sakho, maa ngi lay nuyu. Madame Sakho rek laay wax nag, noppi alaaji.
Ñiy informer kilifa diine yi.
Ngërëm, ngërëm maanaam mooy Yàlla.
Waaw, ngërëm.
Yàlla rek la ñuy wut ñoom, mooy ngërëm.
Anhu raddahu anhu zalika liman xashiya Da nga de, Yàlla nee na ngërëm maanaam boobu daf ko jagleel ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla.
Waaw kay. Xam nga kon ku ragal Yàlla doo informer ci du faux, vrai et juste.
Allahu akbar.
Dégg nga loolu? Mu ne ñi nga xam ne ñooy jël xibaar yi di ko yegge suñu xalif généraux yi, ngërëm la ñuy wut. Waaye ñi nga xam ne dañuy jëli xibaar di ko yegge président de la République, dërëm la ñuy wut. Déggoo ma de? Ci biir waxtaan wi, ci biir waxtaan wi alaaji, ci biir waxtaan wi.
Waaw.
Capitaine bi nee na président de la République dañ ne ko li ñu yor c'est du béton, kenn mënu koo dindi. Dégg nga loolu de?
Fekk na mat laa la.
Dem ba ci biir.
Bu jigéen.
Tamante dëmm gi mel ni tulleeg male.
Waaw, bu jigéen ndox lok.
Ah, te tamante dëmm gi yëpp kat alaaji, booy xool ba ci biir, amul kenn ku leen rax.
Waaw.
Seetlu nga loolu?
Waaw.
Ñoom dong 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 la. Xam nga bu leen kenn raxoon sax, ñu ne non, kon jaxasoo na. Mais ñoom it ñeen ñooy tamante dëmm.
Tamante dëmm.
Ana kon béton ba?
Amul.
Moo tax kii ne la ñiy informer président dërëm la ñuy wut. Positionnement xaalis. Waaye ñiy informer suñu xalif généraux yi nag, ngërëm la ñuy wut.
Allahu akbar.
Yàlla la ñuy wut de.
Xam-xam la de.
Ah, te ji xoolal, ab soxnaa ma ko wax.
Li mu wax xam-xam la de.
Xam-xam a ngi fu ne.
Li mu wax nii xam-xam la de.
Na nekk ci borom yi musóor, nekk tamit ci borom yi mbaxana. Madame Sakho, dëgg gu wér.
Kii de, kii xalaatkat la de. Wallahi wax na dëgg.
Waaye te nag kuy informer sa kilifa alaaji, teg lépp ci wutu dërëm, du yàgg de, parce que ay mensonge moom, lu dul dëgg alaaji. Dégg wolof naan lu dul dëgg du yàgg.
Du yàgg, du yàgg de.
Fee nga dégg ñu ne la ànd bu yàgg bi dëgg la.
Wallahi du yàgg.
Day dégg loolu.
Wallahi lu Waaw.
Ànd bu yàgg bi dëgg la. Waaye lu dul dëgg tam du yàgg.
Yàgg. Wallahi lu dul dëgg du yàgg.
Ami Njaay Kara.
Day.
Ñu lay siyaar di leen nuyu ak ñoom maay ba pen.
Daa ku ci nettali kilifa ku nekk de. Wallahi war ngaa bàyyi xel aay bi ñu Yàlla jàngale woon tasum xibaar. Doy na sëkk. Waaw. Waaw.
Ah, kii nee na ma sa jigéen bi résumé na lépp.
Wax na lépp.
Nañ ci yem.
Wallahi wax na lépp.
Ah, en tout cas daal alaaji.
Wallahi wax na.
Yàlla na Yàlla yokk leeru ki fi jóge.
Amiin yaa rabbal alamin te Yàlla.
Di Coon Ballago Seck.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na ko Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na ko Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na ko Yàlla it aar. Sutura, sutura alaaji. Dana koo ñaanal ñii di dund de, waaye sutura day fa mu nekk tey la ko gën a soxla.
Tey la ko gën a soxla.
Waaw, boo déggee ñu naan la Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
jiitu
Waaw, mooy sutura gi.
Waaw, te nag daa doy waar de, bokk na ci sa maam gënoon a ragal de.
Déggoo li mu wax, nee na mën sama maam nee na.
Waaw.
Cat alaaji. Cat mën naa jëlee ab gileem ci kaw montagne. Fàdd ko mu nekk ci suuf. Xam nga loolu?
Ñu jël gileem nga.
Yow mën nga nekk ni sa balcon nii, xanaa xamoo alaaji, sa balcon nii.
Raf ko ci puso.
Waaw, nit ñi di wax ci yow nii ba nga jóge fa daanu.
Waaw. Waaw.
Yal nañu Yàlla musal.
Waaw. Wallahi, wallahi.
Yal na Yàlla yokk teraanga ji.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal nañu Yàlla suturaal, yal nañu Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal alamin.
Yal nañu Yàlla aar. Yal nañu Yàlla musal ci pexeb noonu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal nañu Yàlla taxaw, yal na Yàlla dolli jàmm ci biir réew mi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla Thione Seck mi la Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana gën a.
Amiin yaa rabbal alamin.
Message yi may liir nag moo tax may xaw a gag boobu.
Waaw.
Léegi message yaa ngi naaw.
Ay kàddu yu rafet la rek, wallahi, wallahi, wallahi.
Ichar de nee na kontaan na ci yow lool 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 lool.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kay Ichar nee na bëgg na ci yow lool. Jaalewaat nag njaboot gi yëpp.
Wallahi ndeysaan.
Moom mi Sekk mi nga xam ne nag maanaam moom mooy kilifa kër gi it ñu ngi koy jaale.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam.
Wallaay, amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla dëgëral taxawaayam. Yàlla na la Yàlla teg loxo Sekk. Yàlla na la Yàlla jàppale.
Wallaay, woyofal yéen bi lool.
Aar la, oyofal yéen gi. Jigéen nga waaye jàmbaar nga.
Metti na de.
Dañ lay kotuwaaye.
Metti na de.
Demalanteeg yow, dikkalanteeg yow.
Metti na de.
Jaaga it ñu ngi koy gërëm di ko sant.
Wallaay, metti na.
Man day soxna yi nga xam ne alaaji ñoom laa nekkal ca Géejawaay gële. Bañ ko yëgee seen présidente bi daf maa woo. Ma kañ lañ fay dem.
Ndeysaan.
Lu ñu organiser sa Géejawaay googu di ay mbirum don de sang. Muy conférence.
Diine.
Muy diine.
Wallaay.
Jaaga Juuf alaaji.
Wallaay.
Def na déplacement ak dérangement ànd ak Tata Xujja.
Wallaay ndeysaan.
Benn bi moom mii la àndal.
Du tànqam lu benn yoon.
Du tànqam lu ñëw ba Géejawaay.
Du tànqam lu benn.
Kon yow Juuf.
Tànqam lu benn yoon.
Yàlla na la Yàlla suturaal, guddal sa fan.
Te woyofal yan bi ci moom.
Yàlla na Yàlla oyofal yéen ngi ci yow.
Waaw, yanu na de. Wallaay yanu na.
Sa barke xarit.
Nekk ak nit lu mat 40 at. Mu jékki-jékki ni fes.
Ah. Ci yoo xamante ni nii keroog doom ji rëccale na sax wax ko.
Wallaahi.
Waaye booy wax ak moom danaa la bu ko wax ci rajo bi.
Ndeysaan.
Keroog la ko doom ji wax.
Ndeysaan.
Bu xëyee alaaji ma ngay lijjanti ji ñi nga xam ne dañoo faatu nekk ci morgue yi te seeni mbokk kenn gisatu.
Wallaahi wallaahi.
Ma ngi leen di sang, ña ngi leen di defar ak di leen denc.
Ndeysaan ndeysaan.
Alaaji bu xëyee moom Juuf ma ngay togg. Di yóbbu ci jàkka yi, di yóbbu ci taalibe yi ak ci jirim yi.
Waaw, man loolu de maa ko mën a seede.
Allahu akbar.
Loolu maa ko mën a seede.
Waaw, loolu moom loolu mos nga ko gis alaaji. Kuy wër ay morgue di xool ñi nga xam ne dañoo dee te seeni mbokk gisuñ leen, mënuñ leen a defar.
Wallaahi. Maa ko mën a seede.
Muy jënd ay perkaal alaaji. Dégg nga? Di wut ñu leen jullee, di leen defar, nit ñi di leen denc.
Wallaahi.
Allahu akbar.
Wallaahi.
Allahu akbar.
Waaw waaw.
Alaaji Simeer Diop moo nekkoon ci xarale gi min Makka min Madinatul Munawwara di Alaaji Mansour Diop. A dendal ne nag ana kan la dendal sëtu ko tedd ki borom maamu barrière or ba ca Médine. Bande Hachim Bani Khourey Serif Ahmed Aïdara Karara, monsieur le maire de la ville de Guédiawaye ngi nii, le procureur du peuple, di leen jox ko dig daje suba incha allah.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.